Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir fàttalante waat ak yow ci beneen xadis, insha Allah. Mbokk mi, xadis bi noo ko jëlee ci Muhammad Ibnu Jahsh, yal na ko Yàlla gërëm. Xadis bi An-Nisaa'i solo na ko. Muhammad Ibnu Jahsh, yal na ko Yàlla gërëm, dafa wax ni daa am benn bés ñoom saxaaba yi toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ toogee nees tuut, yonent bi alayhi salaatu wassalaam yëkkati ay bëtam jëmale ci kaw asamaan, daal di ne nii. Nee na bi mu yëkkatee ay bëtam jëmale ci kaw asamaan, daal di jël loxoom teg ci kaw jëwam ni nii. Maanaam nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam def. Bi mu ko defee nag, daal di wax subhaanallah. Moom yonent bi daf ni: subhaanallah, maa nazala min at-tashdid wala maa nuzila min at-tashdid. Xam nga subhaanallah, foo ko yonent bi masaana wax rek, gis na lu ko yéem lool, gis na lu ko yéem lool, lu rëy lool, lu ko jaaxal lool teg ci. Kon saxaaba yi buñ toogee, yonent bi toog ba mu yàgg mu ni nii subhaanallah, kon mbir xew na. Bi mu ko waxee nag, daf caa teg mu ni ay li wàcc ci xeet wi metti na, tar na lool. Moom loolu la yonent bi wax, mu ni subhaanallah, li Yàlla wàccee day metti na lool. Muhammad Ibnu Jahsh miy nettali xadis bi mu ni bi mu ko waxee, ñun ñépp ñu ni tekk di ko déglu, ànd ak tiitaange gu tar. Muhammad Ibnu Jahsh mu ni ñu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko li wàcc te tar lan la? Am na sax ci beneen riwaaya dañu ni danoo bàyyi ba suba ñu doog koo laaj ni ko lan moo wàcc te tar, waaye lu mën a xew laaj nañ ko lu xew. Ñu laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko lu xew, lu xew? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni, bokkum jullit, nañu déglu li mu wax, mu ni: walladi nafsi bi yadihi law anna rajulan qutila fi sabilillahi thumma uxiya thumma qutila thumma uxiya thumma qutila wa alayhi daynun maa daxala aljannata xatta yuqda anhu daynuhu. Mu ni biñ ko laajee rek daf ni maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ni moo yor sama bakkan, maa ngi waat ci Yàlla mi yor sama bakkan. Nee na benn waay boo xam ne ci yéen da doon xare di jihaad ci yoonu Yàlla, di jihaad fi sabilillah, te xam ngeen jihaad ci yoonu Yàlla ni mu toll ci aw yiw. Mu ni benn waay bu doon jihaad ci yoonu Yàlla, ñu rey ko ci yoonu Yàlla, mu dundaat di jihaad ci yoonu Yàlla encore, ñu reyaat ko ci yoonu Yàlla. Nee na mu dundaat di jihaad encore ci yoonu Yàlla, ñu reyaat ko ci ba mu ñetti yoon. Waaye nag biñ ko reyee fekk ne mi ngi amee bor, mi ngi am ku mu war a fay ab bor. Mu ni du dugg àjjana mukk li feek fayaluñ ko borom boobu. Laa ilaha illa Allah, subhanallah. Mbokkum jullit, xam nga ku jihaad ci yoonu Yàlla bañ rey la, loolu arab mi ngi koy tuddee shahid, meurtre, koo xam ne direct àjjana nga jëm. Ku ñu rey ci toolub lislaam, ci toolu jihaad ngay xare, ñu rey la ci lislaam, direct àjjana nga jëm. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni buñ la ci rayoon ñetti yoon, fekk bi ngay faatu yaa ngi yóbbaale bor boo war a fay te fayoo ko, doo dugg àjjana mukk tànk fayaluñ la bor bi. Laa ilaha illa Allah. Bokkum jullit, yow su fekkee ameel nga nit bor, góor góorlul fay ko bala ngay génn àdduna, ndax boo génn àdduna doo dugg àjjana tànk fayaluñu la bor. Boo ko mënta fay, fexeel dem nga jéggalu ko te Yàlla tax mu baal la. Lii ma lay wax nag, noonu laa koy waxee sama bopp, ndax maak yow noo bokk yem ci fàttali gi, mbokkum jullit. Waaye nag ku ko amul ba génnal ak moom àdduna, njaboot gi mu fi bàyyi, yéen njaboot gi na ngeen gëstu way jur yi ndax amee nañ bor wala déet, ngeen fayal leen ko ndax ñu mën a tabbi aljanna. Saa mbokk mi, li may fàttali gi tey, xaddis bi an-Nisaa yi moo ko solo. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.